أشهد أن لا إله إلا الله.
Téere wàcce na leen ba nga xamante ne siraatal mustaqima wi lay jëmale ci objectif bi tax ñu bind la leer na nañ ñi ba nga mën caa jaar. Kon nag képp koo xamante ne jaar nga ci yoon woowu, kooku mooy ki nga xam ne mooy ki texe. Waaye képp koo xamante ne teggi nga yoon woowa, kooku mooy ki texee. Mbokk jullit yi, borom bi subhaanahu wa taala itam ginnaaw bi mu ñu bindee ngir ab jubluwaay boo xamante ne moom la ñuy jublu ba noppi, suñu dund bii nag da ko utal ab yamuwaay. Ku nekk kuy dund ku nekk am na dig boo xamante ne moom la la tëralal ne la fii la sa dund di yam. Waaye diir boobu nga xam ne moom la la fi bàyyi ngay dund, diir boobu ci nga mën a defee loo xamante ne moo lay jariñ bu ëllëgee fa nga xamante ne fa ngay jëm. Yaa ayyuhal insaanu innaka kaadixun ila rabbika kadxan fa mulaqi. Yaa ngi nii di dund, yaa ngi jëf, da nga taseeg sa borom. Boo taseeg sa borom nag, la lay gërëm loo mooy nga jëfoon jëf ju baax joo xam ne mooy tax sa borom gërëm la nga texe. Waaye boo jëfoon safaan ba, kooku mooy ki nga xamante ne moom mooy ki alku. Mbokk jullit yi, dunduk àdduna ak lu mu yàgg-yàgg, lu gàtt gàtt la boo ko comparé ak dund ga nga xamante ne mooy xaar doomu aadama bi après. Ndax mbir lu mu yàgg-yàgg, waaye am na ab dig boo xam ne fa la war a yem jeex, loola dafa mel ne lu gàtt la boo ko comparé ak loo xam ne moom du jeexati ba faw. Boo fa xasee ba dem, jeex na, amatut dee, da ngay nekk ci xéewal wala nga nekk ci safaan ba, wala iyaadu billah. Kon nag kenn warta waru ci li nga xamante ne moom mooy dundu àdduna bii. Te itam sax fii lu fi saw fan gën a gudd, daanaka mooy daf lay gën a jegele rek sab dee, daf lay gën a jegele sab dig. Ndax dig ba moom rëddal nañ la ko ba pare ne fii nga jëm, te yaa ngi avancé di dem. Kon jéego boo seqi rek, xamal ne yaa ngi jëm ci dig ba nga xamante ne fa lañ la rëddal ne yow fii ngay yem. Mbokk jullit yi, ñu baree baree bari ci mbindeef yi sàggan nañ wala danañ fàtte lan moo taxoon borom bi subhaanahu wa taala bind leen, ba ñu jàpp ne dañ leen a indi fii ci àdduna rek ngir ñuy bànneexu, ngir ñu topp rek li nga xamante ne mooy poyetum àdduna mi, poñet mi, fàtte li nga xamante ne moo leen di xaar ëllëg, fàtte li taxoon ñu indi leen fii ci kaw suuf. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala ne alhaakumu takaasur xatta zurtumul maqabir. Lu baree baree bari ci nit ñi ëpplante ci mbirum àdduna mi nga xam ne taxul woon ñu indi leen fi, loolu dem na ba fàttalee leen li taxoon ñu indi leen fi, te mooy ñu jaamu borom bi subhaanahu wa taala, te mooy ñu waajal ngir kër ga nga xamante ne ci la ñuy ñibbi. Loolu nag danañ dem ba gis résultat ba, te mooy dee ñëw, ñu xam ne nag ndekete ñoom lañ doon kër kër yi di ca sonn nekkul woon la ëppoon solo, nekkul woon l'essentiel bi. La nga xam ne moom lañ fàtte woon nag doyadal ko, loolu mooy la ëppoon solo lañ waroon a fàggu. Loolu moo tax jaam bi kon fu mu toll dafa war di fàttaliku li ko fi indi woon, fàttaliku ne dund gi lu gàtt la, ab temps la bu ndaw buy dem. Loolu moo tax alquranul karim di giñ ci waxtu, di giñ ci bëccëg, di giñ ci ngoon, di giñ ci yor-yor ak yeneen ak yeneen. Borom bi subhanahu wa taala di ci giñ ngir attirer attention nit ñi, ne leen bàyyi leen xel temps bi nga xamante ne mi ngi dem. Nga xamante ne tey jii da ngay jékki-jékki ne koor ga bu yàggut lañ toogoon di ko xaar, weesu na. Korite gañ doon préparé weesu na. Tabaski gee ñu jëm, da ngay jékki-jékki rek ñu ne weesu na. Waaye loolu lépp nag, jàppal ne li gën a cher ci sa dund, li gën a cher ci li nga moom, li sa capital moom mooy dem noona. Loolu nag lan nga ko yóbbal, lan nga ca jëriñoo ci capital boobu nga xamante ne moom la la borom bi subhanahu wa taala jox? Kon mbokk yi, ki am xel dëggantaan mooy ke koo xam ne fu mu toll mi ngi xoolaat moom lan mooy résultat ay jëfam, maanaam temps bii nga xam ne moom la ko Yàlla may mu ciy dund, lan la ci def, lan la ci def loo xamante ne dana ko jariñ bu ëllëgee yowmal qiyaama. Ndax keneen ku nekkoon ci lenn ku nekk da nga def inventaire léeg-léeg, xool sa commerce ndax mi ngi dox wala déet, sa mbay ndax meññ na wala déet. Waaye itam sa jëf yi nga xamante ne moom ngay jëf moo gën a jaadu nga di ko xoolaat foo toll.
Ndax temps bi yaa ngi koy jëfandikoo ci loo xamante ne dina la jariñ bu ëllëgee yowmal qiyaama? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaari mbir a ngi nii ñoo xamante ne nit ñu bare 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 sàggane nañ ko ba dañ caa perte, dañ leen caa nax. Mooy ban? As-sihhatu wal faraag, mooy wér. Yàlla may la wér, may la kàttan, profité woo ci loolu ci def te defal ci borom bi subhanahu wa taala loo xam ne boo ëllëgee da nga mucc ba feebar ñëw, bu boobaa doo mënati la nga waroon a def. Wala nga am jot sàggane ko di dund ba xëy xëy temps booba dem, mënatoo la nga xamante ne moom nga waroon a def. Mbokk jullit yi, borom bi subhanahu wa taala daf ñuy jàngal toujours ne nañuy xalaat li nga xamante ne mooy dee, bañ a guddal lool suñuy mébét, jàpp ne ñun dañuy béel fii ba faw, fàtte mbirum àllaaxira, nekk rek ci li nga xamante ne moom mooy mbirum àdduna. Mbokk yi, kon ku yëg waxtu woowu noonu muy demee, demin wu gaaw woowu ak njariñ lu bari li nga xam ne moo ci nekk, loolu ku ko yëg war ngaa fexe ba sa waxtu woowa nga dundal ko ci loo xamante ne lu lay amal njariñ la. Fexe ba la gën a baax ci jëf ya nga di ko yittewoo, di moytandiku itam lépp loo xamante ne ñaawteef la. Ndax kat àdduna ñaar yi ñoo fi nekk. Boo fi amee kattan, yàgg yàgg kattan googu dina dem ba nga ñàkk ko, bu fekkente ne Yàlla may na la dund. Boo fi amee ak ndaw, yàgg yàgg màggat moom moo cay topp. Boo fi amee wér, xamal ne feebar itam dana ñëw. Noonu la borom bi subhanahu wa taala bindee li nga xamante ne moom mooy àdduna bi. Allahu alladi xalaqakum min daaf. Yàlla da leen di bind ngeen tàmbalee ci néew doole, mënu leen seen bopp dara. Kon bis bu ngeen mënalee seen bopp, gaaw leen góorgóorlu ci temps boobu pour def ca lu baax, parce que da ngeen delluwaat ca étape bu njëkk ba ngeen jóge woon, te mooy néewaat doole. Mbokk jullit yi, àdduna borom bi subhanahu wa taala daf ko melal ne dafa mel ne koo xam ne da nga bay sab tool, mu daal di meññi, rafet lool, jekk lool, nga yéemu ci lool, kontaan ci lool. Waaye doo toog ab diir bu néew lu dul rek nga dem fekk tool booba la nga fa gisoon lépp mu doon verte, rafet, jekk, lépp mujj nekk léegi am ñax ak mboob. Noonu àdduna itam noonu la mel, comme ni nga xamante ne alquranu karim wax nañu ko. Mbokk jullit yi, képp koo xamante ne borom bi subhanahu wa taala may na la fan wu gudd, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne sama xeet wii moyenne d'âge bi mooy 60 ba 70 ci la ñuy dund. Kon ku Yàlla dimbali ba nga dund lu mat 60 ans, war ngaa bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax sa bopp, xalaataat li nga xamante ne moom mooy faatu. Waaye même njëkk waxtu woowu war nga foo toll di xalaat dee, di waajal sa bopp. Waaye ku Yàlla may ba nga dund ba waxtu woowa, boobaa moom ngant amatoo ko, comme ni nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ko. Moo tax mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñoo jàngal ne profitoo leen ci yii balaa yii di ñëw, profitoo leen ci yii balaa yeneen yi di ñëw. Yooyu mooy yan? Mu ne boo nekkee ci ndaw, nekk waxambaane, nekk sa digg doole, góor-góorlul loo man ci lu baax nga def ko. Bari waa na jeunes yoo xamante ne li leen sànq mooy waxtu woowu nga am doole ci lañ naan damay xaar ba màgg, te xamuñu ne waxtu woowu mooy màgg dëggantaan. Foofu nga war a defee li nga war a def lépp, nga sàggane ko, jeexal ko ci am po ak i caaxaan, ba xëy xëy mag ñëw. Bu boobaa la nga mën a toon doo ko mënati. Boobaa perte nga lu baree bari, étape bu mag a mag bu am solo ci sa dund. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne itam profitoo leen ci bu ngeen amee wér, boo xëyee mën a jóg, mën a doxi say soxla, profitoo ci góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak faggu ay tiyaaba, ndax kat bis dina ñëw nga jóg mënuloo jóg, tëdd wala ñu jang-jangee la yóbbu fa nga xamante ne moom mooy hôpital. Naka noonu itam bu la Yàlla mayee dara lum la may, profitoo ci jaamu Yàlla ca loolu mu la may balaa ñàkk di ñëw. Bu boobaa la nga mënoon doo ko mënati. Naka noonu itam nee na boo amee jot, góorgóorlu ci def lu baax balaa ngay dem ba ñàkk jot daal di lay dal. Naka noonu itam sa dund nga profitoo ci li nga xamante ne moom mooy def lu baax balaa li nga xam ne mooy dee di ñëw. Kon mbokk jullit yi daal, jullit bi war naa góorgóorlu toujours Ba nga xamante ne tayam mooy gën démbam. Chaque fois, chaque jour bu xëyee, li muy yéene mooy tey dinaa def lu gën la nga xamante ne moom laa defoon démb. Waaye koo xamante ne sa démb ak sa tey toujours ñooy yem, kooku ku perte la, parce que yëg amul yëg-yëg ci ne dundam mi ngi dem te dafa war a góorgóorlu, war a profito def ca li nga xamante ne moom mooy lu baax. Te itam amul dara loo xamante ne day sax, amul dara luy sax. Lu waaye nekk lu nekk xamal ne coppite mën na caa am. Borom bi subhanahu wa taala nee na: wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samarat. Ci kaw suuf dinañ leen di nattoo mbir yu bari. Da ngeen nekk ci jàmm mu yàgg, ngeen jekki-jekki ñàkk jàmm daal di leen di dal. Da ngeen woomal ba yàgg, ngeen jékki-jékki xiif dal leen. Naka noonu itam da ngeen am woomal mu yàgg, ngeen jékki-jékki ñàkk seen alal wala seeni bakkan wala li nga xamante ne mooy seeni meññat. Kon nag ku xam loolu, la la war mooy étape boo tollu rek góorgóorlu ca. Te itam natt yooyu Yàlla di la teg ak coppaxndiku yooyu di ci am sa dund itam, borom bi daf laa bëgg a dimbali ba nga gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Ndax jullit bi ñaar ci diggante ñaar yi rek lay wëndeelu toujours, ci ay natt yu metti wala ay natt yu neex. Bu fekkente ne dafa am natt yu metti, bu boobaa Yàlla ubbil na ko buntu jaamu Yàlla bu mag, te mooy as-sabru, muñ. Bu muñee, loolu martaba bu mag a mag la, tuyaaba ju baree bari la cay am. Wala ñu nattoo ko xéewal, ndax xéewal itam nattu la. Borom bi da lay nattu ndax li ma la defal ci xéewal da nga ko jëfandikoo ci lu ma neex wala déet. Buñ la nattoo ci xéewal nga jëfandikoo ko ci li neex borom bi subhanahu wa taala, boole koog di sant, bu boobaa xéewal rek moo la cay fekk. Mbokk jullit yi, jullit bi fu mu toll dafa war di tuub, di dellu ci borom bi subhanahu wa taala, di jéggulu ay bàkkaaram. Borom bi nee na: wa tuubu ila Allahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflixoon. Saa yoo saxoo tuub di jéggulu say bàkkaar, loolu dina la dimbali ba Yàlla may la mujj gu rafet, ndax yow da ngaa takkoo woon ak tuub ba booy faatu fekk na ci tuub ci ngay faatoo. Waaye koo xamee da ngaa sàggani tuub, doo jéggulu say bàkkaar, wéy ci sag mbewte, kooku Yàlla mën na laa nattoo mujj gu ñaaw, ndax da ngay dem ba fa nga xamante ne fa ngay réccoo fekk na réccu weesu na. Kon mbokk yi, nañu góorgóorluwaat bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy li tax ñu ñëw fii. Te itam fàttaliku li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ñu: kun fi dunya ka annaka garibun aw aabiru sabil. Àdduna bii daal boo fi nekkee, melal ne koo xam da ngaa tukki ci ab barab, fii dëkkoo fa, da nga faa jaar war a jàll, escale nga fa def. Na ngay comporté du bokk ak boo nekkoon ci kër goo xam ne xam nga ne fii nga dëkk. Kon àdduna itam noonu la, dañ fee jaar mu nekk benn passage bu gàtt, ñu war a dem nag ci geneen kër goo xamante ne mooy këru dëgg ga, mooy kër gi sax, mooy kër gi nga xamante ne nii fa la ñuy nekk ci ay xéewal ba faw, wala ñu nekk ca safaan ba ba faw. Kon nag ku nekk yaay xool wan yoon ngay choisir, fan ngay jaar. Fariqun fil janna wa fariqun fi sair, kuréel ci aljana ak kuréel ci safara. Noonu la borom bi subhanahu wa taala di xàjjalee nit ñi, doomu aadama yi bu ëllëgee yowmal qiyaama. Waaye nag ku ci nekk kuréel ga nga fekki, dafa fekk ne fii ci àdduna da ngaa toppoon yoon wa nga xamante ne moo jëm fa kuréel googu jëm. Kon nag yow tànnal yoon wi nga xamante ne mooy siraatal mustaqim, moo lay jëmale fa nga xamante ne moo lay muccal bu ëllëgee yowmal qiyaama. Yal nañu borom bi subhanahu wa taala muccal ñun ñëpp ci safara, yal nañu borom bi jegeel li nga xamante ne moom mooy aljanna. Allahuma ahdina wa saddidna wa alhimna rushdana wa qina sharra anfusina wa aizna min alshaytani wa awliyaihi wa tahhir jawahirana an muqarafati al-atham wa butunana an akli alharam wa qulubana an alghafla wa a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik واسترنا من الفضيحة بين خلقك في الدنيا والآخرة واغفر لنا ولأهلينا أحياء وموتى إنك كنت بنا رحيما وكريما غفارا. اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أشهد أن لا.